Bonjour téléspectateur Officiel TV, ñuy amati mbégte ak contentement bu rëy di jàkkaarloo yéen saa su ne. Xam ngeen na nag comme seen émission mode ni mu koy faral di defee chaque jour. Tey nag dañoo ñëw fi nga xamante ne moo di Yoff Tongoor, seeti kiñ naan Mouhamed Faramareen Shop. Léegi nag xam naa dañuy daal di dugg ci biir, Mouhamed mii daal di ñu wan xeetu baax baax li nga xamante ne moo di tendance, xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi di ko wër. Dañuy dugg ci biir, Mouhamed wan ñu yu baax.
Allah rek soo amee lu dina am loo bëgg quoi, dina am loo bëgg incha Allah rek. Ñu ngi jaay ba nga kontaan, dana la ba nga bëgg incha Allah rek.
D'accord, kon ñoo ko déggandoo, nee na waa Yoff nañ ñëw. Kon nag waa Yoff ak képp ku dëkkul Yoff, ku bëgg lépp li nga xamante ne mooy mode ak tendance rek, lépp li nga xamante ne mooy sañse di xeetu baax baax rek, ñu ngi lay woo nga ñëw fii ci Mouhamed kuñ naan Faramareen Shop, mu ngi ci Yoff Tongo. Léegi Mouhamed, nit bu bëggoon a jokkoo ak yow pour ñëw jënd si ay bagage mbala ñëw jënd si li nga xamante ne moom ngay jaay, gis nañ fi habillement femme comme habillement homme, léegi naka lay def ba jokkoo ak yow?
Oui, numéro bi mu ngi noonu, mën naa joxe numéro bi encore, mën ngeen def numéro bi si suuf quoi. 77 028 16 40 mooy sama numéro. Foo mënti nekk ci Dakar Ndiaye, soo gisee ñu publier ci Facebook bi, maa ñu publier ci YouTube bi, ñëpp ak dañuy am page quoi, yoo xamante ne soo gisee dañu gis ni def numéro bi si suuf. Ci TikTok bi yëpp dañuy gis ni numéro bi si suuf. Même soo mënul ñëw, soo commandé dañuy indil ba foofu incha Allah rabbi. Ñun duñu yor.
Joxe waatal numéro bi.
Te 77 028 16 40. Maanaam kat di si Yoff, bitig bi du benn quoi, bitig bi ñaari place la ñu yor fii. Ñaari place yëpp ci Taltangor bi la ñu nekk. Bii mooy première place, mais deuxième place bi mu ngi si suuf quoi.
Xëy na benn jour ngeen ñëwaat fi filmer foofu quoi. Dàll yi ak yëpp dañu koy jaay, dalli jigéen, dalli góor, dalli xale, dalli mag. Bi bagage yi nuñ koy jaxase, ñun nekkuñ duñu jaay bagage jigéen kese, maa bagage góor kese, bagage yëpp lañ koy jaxase, dàll yëpp lañ koy jaxase. Fii nag buy première place bi, mais deuxième place bi mu ngi fale. Incha Allah rabbi, une jour da ngeen ñëw foofu, ñu woon leen place bi quoi, nu muy tëddee. Maanaam fii moom mooy bu baax bi daal, waaw.
Kon nag yéenoo ko déggandoo, Mouhamed nee na fii mooy bu baax bi. Joxe na numéro am, dégg ngeen ci explication am, nee na leen place bi du benn place, ñaari place la. Fii am na bu nekk ci biir, nee na booy dem côté Kéba. Képp ku soxla rek, numéro bi après dinañ ko dugal ci suuf, ngeen mën a jokkoo ak Mouhamed Shop. Gis naa fi daal xeetu fépp, bépp yére bi nga xamante ne yéen a ngi koy faral di soxla. Man xale yu jigéen yi xam naa leen bu baax, xam ngeen nag, xam naa ne ci xeetu baax baax ak sañse ngeen di dox. Dama bëgg ngeen ñëw fii di Faramareen Shop, nekk Yoff Tongoor. Numéro bi ci suuf, ngeen jël ko mën a jokkoo ak moom. Xam naa ñu ngi leen di gën a wan li nekk ci biir boutique bi pour ngeen mën koo gis, jokkoo ak Mouhamed. Comme niñ leen ko waxee sànq, daal dinañ ñëw ci Mouhamed ki ñu naan Faramareen Shop, mu wan ñu lépp li nga xamante ne moo di tendance génn. Yëre yi nag gis nañ fi li nga xamante ne lay góor di soxla comme li nga xamante ne la jigéen di soxla. Léegi nag dañuy delloowaat kàddu gi Mouhamed, di ko laajte Mouhamed bi fan la soqeekoo.
Maa ngi sokkee Matam, dëkk bu tudd Matam, région Matam laay sokkee ko, dëkk bu tudd Wuduru, foofu laa sokkee ko. Damay profité encore wax pulaar tuuti quoi, wax pulaar yaa gën a xam. Mboɗo ummi to wiyetee Wuduru, koye région Matam, koye région Matam woni quoi. Mi salmini Wuduru naaɓe, mi salmini Matam naaɓe, mi salmini Sariyel, Ngijilon, gure ɗe fof mi salmini ɗumen, kam fof mi salmini ɗumen, ndaara jam maɓɓe quoi. Mbaɗa wiyaɓe kadi bisimilla maɓɓe ɗo e place he. Ko woni jiɗɗo, to woni jiɗɗo, woodi jiɗɗo bagage, yo ƴettu numéro o noon, numéro nani suuf quoi. Ko so mbawɗa wonde rek, tawa yi ko jiɗɗa e bagage he, ma taw ɗo sohli ensemble mo ganduɗa aɗa yiɗi ɗum quoi. Inchallah rabbi, sa waɗi commande, kala to mbawɗa wonde nder Sénégal, mi waɗa ɗum livré. Sakantuma wa Matam moom, kala mbaɗɗen, kala mo ganduɗa ne pari pour sodde bagage, so noddi min e numéro he, hamin mbawi waɗde ɗum e horaire he encore min nelda ɗum quoi. Ko noon yaari quoi, inchallah.
Waaw Mouhamed, xam naa ne li mu wax nag moom du ma ci mën a jaaraat ndax pël la wax te man dégguma pël. Mais dama leen di wax rek, Mouhamed nee na du moom aussi day jaay li nga xamante ne képp fu waay nekk rek, boo ko soxlaa, boo ko woowee, moom dala koy livrer ba nga jot ci loolu nga xamante ne moo di sa marchandise. Mouhamed, mën nga ñoo bamtuwaat numéro bi comme ñi nga xamante ne raté nañ bee passé, ñu mën koo gën a comprendre.
Ok. 77 028 16 40, 77 028 16 40 mooy numéro bi quoi, mooy WhatsApp bi, mooy yëpp, mooy moo am Wave bi, moo am yëpp quoi.
Dégg ngeen, comme yéen ñi nga xamante ne dégg ngeen numéro bu baax a baax a baax, da ngeen koy jël, tapé ko, envoyé ko message muy WhatsApp, mu mën leen a jaay li ngeen xamante ne moo nekk xeetu baax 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 yi. Gis ngeen place bi yànj na car macha Allah. Lépp loo xamante ne rek bëgg nga ko, lépp loo xamante ne rek muy sañse, defar ba mu baax, comme jigéen comme góor rek, boo ñëwee fii da nga ko fiy fekk. Kon nag ñu tàggatoo noonu la ñuy def saa su ne ci émission Mode 7. Ñu ngi leen di jaajëfal ba samedi incha Allah avec votre sister Tina.